Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokku internet yi di safoo di seetaan seen biiri Buzz M TV. Ay audio yu ñaawa ñaawa ñaaw yu fuute ñu dégg ko ki nga xam ne moo di Mati Trois Pommes nekk extérieur doon ko wax ak kii di benn frère Adji Sarr. Mu nekk nag audio yu ñaaw, ay kàddu yoo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla nag rafetul sax ñun ñu di ko jàllale si sunu seen bii nii. Moo tax nag duñ ko def, dañ koy tënk rek maanaam si li nga xam ne wax na ko frère Adji Sarr bi. Kàddu yi nag ñaaw na lool, maa ngi koy saaga di ko wax ne ko nag moom du abayante moom ay message ba muy défendre ki nga xam ne moo di Adji Sarr, xamu ko woon fan la nekkoon. Ay saaga yu ñaaw ñaaw nag teg na ko si teru ki nga xam ne nag moo di frère Adji Sarr boobule.